Tuesday, officials of the Gambia OIC Secretariat and members of its committee on the OIC Road Expansion Program visited various public reserves land in the Greater Banjul area ahead of a plan to relocate all businesses on the Bertil Harding Highway. Let's find out from those who do businesses on this busy road have to say. Est-ce que OIC ñëw nañ si waxtaan si ak yéen ne yoon bi dañ ko bëgg a yokkal?
Waaw, loolu man de dégguma ko daal. Tey laa ko dégg daal, dégguma ko.
So yow boo ko déggee, lan nga feel?
So fii xanaa léegi gars yi seet rek fu ñu war a dem fekka foofu tamit am na good place. Comme nga fii gars yi xam nañu fii, ñun miin nañ fii daal. Yu bari fii la ñu xam. Léegi pour génnee fii tam dem feneen, balaa ñu jot suñ client yi, dafa nekk beneen problème. Waaw.
Non, at the moment de ñëwuñ. Musoon nañ ñu fee yónnee yenn kayit, waaye loolu yàgg na, du tey sax. After ñu dem foofu, ñoom ñu complain, gars yi ñu ne toog leen rek, suñ loolu boobu tam su jotee dinañ leen ko wax. Waaye this time, comme yow ni nga ñëwee nii laaj ma ko, ñëwaguñ fii nii. Moom kay boobu nekkatul business, because jógloo nañ ñu. Te xam ngeen ne fu mu nekk nii jigéen ñi, comme li ñu wax rek, 50-50. Daanaka benn boor bi ñun ñoo ko yore, beneen boor bi mooy loolu. Waaw, dina métteeg ñun daal, dina métteeg ñun torop, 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 torop. Wax dëgg ne Yàlla, dinañu affect suñ doom yi, affect kër gi daal, kër gi yëpp dina ko affect. Fu mu nekk nii daal, nañ am nga nit neex na tamit, balaa ngay ekkati nit nga won ko fu moo toog. Waaw, because liñ ñu laaj yëpp ñu ngi koo def si yoon bi. Dañuy fay tax every year, dañuy fay every month, dañu dee laaj every month dañoo fay, dañu dee laaj every day 10 dalasis, te sa table bi bu ëppee tamit extended bi dañ dee wax ne tam boobu tam da ngaa fay. Te liñ ñu laaj lu nekk amuñ benn difficulty, suñ ñu ko laajee dañ dee make sure ñu def ko, because xam nañ ne si yooni nguur lañ toog. Ñoom tam luy war suñ digganteeg ñoom nañ ko def. Waaw, ñu respect leen, jox leen cër, ñun itam ñu jox ñu suñ wàlla.
Yàgg nañoo wax ne dañuy yokk yoon bi, loolu moom yàgg nañ koo wax, waaye ñëwaguñ. Waaye anyway, man lu ma leen dee ñaan, ndax fii balaa ñu fiy toog dañ ñu wax ne place nguur la, loolu xam nañ ko, place nguur la, dinañ ko soxla anytime. Waaye lu ñuy ñaan ba tey, dañuy ñaan nguur gi rek, bu fekkee loolu jot na, ñu puus ñu si ginnaaw, ndax nit ñi fii lañ ñu xamee, ñu puus ñu si ginnaaw, ndax foog naa bu ñu defaree pipe bi, dañu am pipe bu ñu defar si kii bi, after pipe bi, bu ñu defaree pipe bi, mun nañoo nekk ginnaaw pipe bi ñu jaay, wala ñu utal ñu place bi nga xam ne fruit sellers yëpp dinañ fa toog. Loolu yëpp si ndimbal nguur gi la, si seen kii la tam, du fa forcé, ndax fii dañuy toog, bu ñuy toog tam, bu ñu demee jël kayit KMC, dañuy wax ne fii place nguur la, dinañ fa soxla anytime. So loolu nag ba tey dañu leen di ñaan rek, suñu paree ñu jox ñu si ginnaaw, ndax land bi si ginnaaw yaatu na, mun nañ fa nekk.
Non, non, man déggaguma ko. Ki ma fi jiituloo tamit dégguma mu di ko wax.
Waaw, foog nga ne yoon bi suñ ko yokkee, seen business bi naka la moo mel?
Suñ ko yokkee, xanaa dina baax ci réew bi rek, waaye nañ ñëw ñun tamit fexeel rek loo xam ne daal dina baax ci ñun, baax ci ñoom.
Waaw, est-ce que foog nga ne seen customer yi nañ mën a xam fan ngeen nekk?
Of course, ndax am yoon bi su yaatoo, développement dina gën a am. Su développement amee, ñun tam dinañ ci mën a am luñ soxla. Soo gisee ñu ñëw fii, yoon bu yaatu bi moo tax ñu ñëw fii, yoon bu xat bi nekkuñ fa.
Duñ mën a defati business because ñun customer si fii la ñu xam already, te ñun ñu ngi amee space bu bari si gannaaw. Léegi ñun lu nekkoon suñ intention mooy ne ñi nga xam ne ñu ngi leen ebal pour ñu gas pipe yi suñ gannaaw, nañ try ñoom si seen boppa ñu suulal ñu pipe yi, ñun ñu puus si gannaaw, because ñu ngi am more space si gannaaw, ñu puus foofu, ñu xaar leen bañ pare seen liggéey ba pare, de ñu mun a delluwaat suñ place yi.
Waaw. Adama Barrow na jóg defal ñu effort, because ñun jigéen leen, dañoo try daan suñ doole, sonaluñ kenn ci dara. Waaye nag fu mu nekk nii ñun ñu ngi wax ne mu ngi noppi suñ boor, waxut ci ñun dara. Dañ dee dem KMC every time saa yu ñu di fi ne, waaye ba tey dégguñ dara. Ñun ñoo dee jékki-jékki rek di dem. Na jóg mu defal ñu dara, because fu mu nekk nii, ñu ngee bugg a wax ne de Yaya Jammeh tuuti mu gënal ñu de, because Yaya Jammeh daf fi daan jaar di ñu support, jaar na fi sax wàcca fi, may ñu fi xaalis, defal ñu lu nekk. Te moom tamit ñun ñëpp Gambien lañ, ID card lañ amee, ID card la amee moom si boppam. Xam nga ku nekk am na right si dëkk bi. Moo tax ne dañ bugg a moom itam mu jóg mu defal ñu dara, at least ñu am li ñuy wax ci moom. Waaye fu mu ne tekk tekkaaral de, ñun de gënalut ñu de. Nañu gëstu li ñu laaj yëpp, ñu ngi ko def si kaw yoon bi. Wax dëgg ne Yàlla, jëndale nañ ñu fi siwo sax, siwo mbalit dañ ko daan maye si marché bi, waaye ñun dañ ñu ko jëndaloo, ñu ne 2005, te try nañ, am nañ ko. Siwo raxasookaay Si coronavirus bii nii dañ ko jënda, dañ ko daan maye, ñun dañ ko jëndal suñ boppa. Loolu yëpp xaarewuñ ko kenn, dañ ko defar suñ boppa, because dañ ne nañ seet, nañ defaral suñ bopp. Ñoom itam nañ seet si Yàlla, ñu ñëw ñu seet, ñu dimbale ñu, jàppale ñu. Su nekkul loolu dina ñaaw de, dina ñaaw torop.
The Gambia is bracing to put all structures ahead before the OIC summit in 2022. One thing the OIC office in the Gambia is busy trying to achieve is good roads before the high-level meeting. Umi Sow reporting for the Fatu Network News Review.